Internet Iba Kane TV, ñoo ngi toog toujours ak Habib Ndiaye, patron école de lutte Habib Ndiaye. Mais deuxième partie bëgg naa ngeen garder ko, garder ko lu yàgg-yàgg, parce que bii moom bu ko waxee dootu ko waxaat feneen. Mooy jaar-jaaru Eumeu Sène. Kii ak Eumeu Sène benn lañu. Habib, dañu bëgg nga wax ñu tuuti kan mooy Eumeu Sène, fan la juddoo, nan la juddoo, nan la fowee bi muy nekk xale ba bu muy dugg mbapat, ba bu muy nekk équipe nationale def arène. Loolu la ñu bëgg xam te spécial Eumeu Sène, te yow lañ siy déglu, Habib.
Waaw, loolu moom, loolu dinaa ci sawar.
Lu tax nga siy sawar?
Li tax ma ci sawar, loolu question bi nga ma posé nii.
Waaw.
Yaakaar naa ne ñi ànd ak Eumeu Sène ñëpp, buñ koy laaj, man lañ ko war a laaj.
Dëgg la.
Man maa question bi, man maa ko moom.
Yow yaa ko moom, moo tax
parce que moom, man dama ànd ak moom ci zéro.
Ci zéro.
Ci mbapat. Ñu dem ci mbapat. Dem bëre ji. Maa ngi la koy wax sànq ci commencement bi. Dañ ko doon wax mbapat, su ñëwee tàggu papam, papam danaan ko demal tëddi. Parce que boobu dafa tuuti, papam dafa amoon yërmande ci moom. Du bëgg mu génn.
Ndeysaan.
Man maa ñëw ne paa bi, ah, ñun de dañoo bëgg a dem mbapat. Mu ne dañoo am mbapat bu ñu invité. Da ngay dem? Ma ne ko waaw, mu ne dem. Ndongolo ndem si Yàlla si. Suñ ko yëgalee mbapat, mu ñëw wuñu ko. Ñun ñoo doon ànd mbapat. Pap Sarr.
Waaw.
Kapi Sarr, Ayaka.
Ndeysaan.
Ñoo doon ànd. Dem ànd ak Eumeu Sène dem mbapat.
Waaw.
Waaw.
Premier Eumeu Sène nu mu meloon bu muy nekk xale?
Waaw, bëre bi moom, bëre bi man dinaa la ci wax, am na ci loo xamante ne don la.
Don.
Don la, suñu borom moo ko dafa ko defal. Naa la wax benn affaire de. Bu ñuy def primaire rek.
Waaw.
Da doon xëy war a jàngi.
Eumeu Sène jàng na?
Waaw.
Ban école?
École 2.
Ah, école 2 la jàngee. Xanaa yàgg fa.
École 2 la jàngee. Mais defe naa géej la gën a yàgg école 2.
Ok.
Géej la gën a yàgg. Waaw, parce que
Dinaa mos a seeti monsieur wu Eumeu Sène.
Monsieur Eumeu Sène.
Waaw, ensuite, waaw.
Parce que da doon xëy dem jàngi.
Waaw.
Après dem géej.
Waaw.
Contact fa, contact fa lay nekk di bëree. Feey sangu. Xam nga rek, nekk si xaj yeeg.
Xaj yi.
Entraînement. Fowee ko. Seen kër, kër yi mu juddoo.
Waaw.
Seen buntu kër dafa am potolamp bu fa nekk.
Waaw.
Parce que ñun suñu koñ, li ma lay wax si dalal rek. Booy li ñu nekk nii yëpp dañ ko dund. Dañ ko fowee. Te bu ñu tëb nii rek def ko. Dañ doon nekk biir koñ ba.
Waaw.
Bu timis passé, bu ñu jullee timis ba pare. Ñu géew ci taatu potolamp bi. Suñu groupe amoon nañu ñuy tëgg.
Waaw.
Ñu jël ay burlu tëgg.
Waaw.
Tëgg ay combat. Eumeu Sène da doon gemb.
Da doon gemb.
Moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw.
Dañ doon gemb foofu. Tey mën naa la ni tarbiyu làmb bi foofu la commencé. Ci buntu këram.
Buntu këram.
Waaw. Da doon gemb di bëri.
Waaw.
Jóge fa dem maaro géej di fa bëri. Jóge géej dugg si mbapat yi.
Waaw.
Di bëri. Te Farba Ngom ministre.
Waaw.
Xaw ma député, xaw ma député.
Waaw.
Mën na la wax am ci Eumeu Sène lu bëri.
Lu bëri.
Seetaan na mbapatu Eumeu Sène.
Dëgg la. Yow, ban premier mbapat Eumeu Sène ngay fàttaliku bu ngay njëkk ànd ak moom?
Non, mbapat yi day Bari na.
Bari na. Bari na.
Bari na, mais mbapatu Mbay Sàmb dama koy fàttaliku.
Waaw.
Mbapatu Mbay Sàmb dama koy fàttaliku.
Waaw.
Mbapatu Balla Gaye 2 dama koy fàttaliku. Mbapatu Dégol. Mbapatu Max Mbergane.
Waaw.
Am na mbapat bu doon am Tëngéej.
Waaw.
Buntu kër Mbay Sak Diop.
Waaw.
Ci kaw route nationale bi. Boobu Eumeu Sène toj na ko.
Toj na ko. Yaa ngi fàttaliku mbër yu mu fa naan? Ay mbër yoo xam ne mos nañu nekk après arène, dugg si arène bi.
Waaw, ay Ay Ousmane Diop. La fa final.
Ousmane Diop.
Ousmane Diop mii, Ousmane Diop. Boobu mu ngi si diggu ndënd.
Waaw.
Ousmane Diop bokkul woon sax si tournoi bi. Dafa ñëw, gars yi dugal ko ci quart de finale lañ ko dugal, xaw ma demi finale.
Waaw.
Mu génn dajeeg Eumeu Sène final.
Ci final boobu nu mu demee?
Billaahi wallaahi, lu yéeme.
Lu yéeme.
Balla Gaye 1.
Waaw.
Fa la ko fekk.
Ndeysaan.
Daa ñëw taxaw jël micro bi ne gars yi nañ ko jox xaalis wala problème du bëri.
Cëm, mooy ndaanaan.
Ndongo Lo moo way mbapat boobu.
Ban air la jël?
Way na
Yow mi àndoon ak moo Ndongo Lo fu ne.
Way na fa, xam nga rek Ndongo ndaanaan.
Ndaanaan la, waaw.
Iba, loolu li ma lay wax nii lu am kaset la, am na kaset.
Am na kaset.
Am na benn gaan bu bokkoon ci organisateur yi.
Waaw, bu ko.
Boo xamante ne ñun bu ñu guddee waan amuñu oto sax, moo doon taal oto indi ñu.
Ndeysaan.
Waa ji moo yor kaset yi, dama jàppatul turam.
Ndeysaan.
Dinaa wax am parce que loolu am na kaset. Li ma lay Wax kaset la.
Dañ ko war a génne.
Ousmane Diop, Eumeu Sène daf ko téye ci ngembal def demi flexion.
Cëm.
Buddi ko ba ci kaw.
Eumeu Ousmane Diop téye ngemb Eumeu Sène.
Billaahi. Eumeu Sène. Xam nga Ousmane Diop dana naan nii mu roof loxo jàpp. Dañoo taxaw mu ne nii Eumeu Sène roof loxo jàpp xëccu.
Waaw.
Dugal beneen loxo def demi flexion yëkkati ko ci kaw.
Rek mu teg ko suuf.
Daf ko téeñoo dóor ci suuf. Ousmane Diop ak ñi mu àndal. Ñun ñoo leen indi ba Caaroy Géej, wàccee leen fa, ñibbi si biir.
Non, nettali ma combat bi, man ko ba léegi dafa maa jaxasoo. Kan moo daan?
Eumeu Sène.
Kan moo yëkkati ci kawam?
Eumeu Sène moo sempi Ousmane Diop, dafa ko yanu laa la wax. Dafa téye ci ngemb, def demi flexion, yëkkati, mu jóg. Ousmane Diop a ngi fi.
Mais yow, non, man bu ma jaxase. Ousmane Diop moo téye ngemb Eumeu Sène.
Bëreegul arène.
Waaw, ma ne Habib, Ousmane Diop moo téye ngemb Eumeu Sène.
Dama ne la, xam nga Ousmane Diop, da nga naan da ngay léewtoo teg.
Mu ne cirib.
Roof loxom.
Waaw.
Eumeu Sène a ko def loolu moom.
Ah, Eumeu Sène a ko jiitu si loolu.
Dañoo léewtoo, Eumeu Sène roof loxom jàpp.
Est-ce que.
Tëdd ci ngaw ngemb li. Tiire ko, mu ñëw, mu dugal main gauche am. Def demi flexion, yëkkati yëkkati.
Ñu fori Ousmane Diop si suuf.
Wallaay, ñu for Ousmane Diop ci suuf.
Mais loolu sama copain Ousmane Diop mosuma ko wax.
Du ko nettali loolu, du ko nettali.
Jël boobu rëy na de.
Bu rëy rëy rëy. Billaay wallaay, ba ma bu dugal mbay sax Diop. Taxaw fa ne Eumeu Sène.
Après ngeen at dugalaat oto Ousmane Diop andi ko ba.
Dañoo jël car rapide. Ousmane Diop.
Ku baax.
Suñu gaañ la ñun.
Waaw, ku baax.
Xam nga gaañu Pape la. Ñuy fréquenté ñun, dañ doon ñëw Pikine fii. Mais lamb lamb la. Bi ñu bëree ba pare tamit xam na ni Eumeu Sène rakam la.
Dëgg la.
Sport la moo demee noonu.
Dëgg la.
Dañoo jël oto dugg si. Parce que dañ doon guddee foofu. Ba Mbay sax bi dañ fa daan nekk ay 3 heures, 4 heures du matin.
Dëgg la.
Ñu jël car rapide. Dugal ci suñuy saaku ceeb ak suñuy bagage. Dugal ci Ousmane Diop ak waa këram yëpp.
Yëpp.
Caaroy lañ leen wàccee, ñu ñibbisi.
Ngeen yóbbu seen ceeb ak diwlin.
Suñuy lépp ñuy gàddu ko indi.
Après ngeen dugg lutte avec frappe.
Waaw.
Seen combat déclassement, Gris Bordeaux jàngal leen bëre, loolu naqari la de ba léegi.
Non, mais loolu, Iba, loolu dama ci sawar a wax.
Waxal, 2004 la woon.
Gis nga combat boobu bi muy taxaw.
Waaw.
Kër gi ñu toog nii, fii lañ ko waxee Eumeu Sène. Boobu fii jógul étage.
Dëgg la, xam naa si dara.
Boobu Eumeu Sène mi ngi fii. Man sama soxna mi ngi ci troisième kër gi fii. Boobu takkaguma ko. Falaa toog nii. Gaston woo Eumeu Sène. Ne ko sa combat Gris Bordeaux. Boobu combat Tapha Gueye Tyson dafa taxaw.
Dafa taxaw.
Iba, lu garaaw laa lay wax.
Egsi demal.
Eumeu Sène tànku neen la def, solul daal. Ñëw foofu yor téléphone bi ne ma Père Gas moom woo léegi. Nee na sama combat Gris Bordeaux. Ma ne ko baax na de. Mais date bi na nekk avant Tapha Gueye Tyson.
Avant Tapha Gueye Tyson.
Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, ma ne ko parce que Tapha Gueye day daanu te bu daanoo Fass dañuy sot. Billaahi wallaahi.
Dëgg la.
Te combat boobu man xam naa ni Gaston xam ni Tapha Gueye day daanu moo taxawoon mu taxawal Eumeu Sène Gris Bordeaux. Pour mën a soxali Fass.
Soxali Fass.
Waaw, te combat boobu du Eumeu Sène ak Fass rek. Dafa am ay sot ci biir.
Dañu sot Eumeu.
Bu baax.
Combat bu nekkoon Iba Mar Diop.
Waaw, xam nga la moo tax.
Demi flexion Gris Bordeaux ba.
Mais da ngay xool dem Gris fi mu defee demi flexion daw jël Eumeu Sène. Ba fi chute bi amee.
Si ginnaaw saako.
Eumeu Sène daf ko doon mbot, teg tànkam ci kaw saako bi mu daw. Iba. Gris Bordeaux, Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon ba ko Fass.
Eumeu Sène daan na Gris Bordeaux ñaari
Ñaari yoon ba ko Fass. Mbaye Gueye, Tapha Gueye ko arbitré. Benn bi Benn bi Xaarim Samb.
Mais Eumeu Sène xanaa jinne la kon.
Communicateur traditionnel.
Men, waaw.
Moo tax Gris Bordeaux bu mujj bi. Moo tax Gris Bordeaux jóg bëri Eumeu Sène. Parce que boobu dañoo dem babatu Parcelle. Eumeu Sène rañe fa. Ñu jugee ba boobu Baboy mi unité 10, Baboy moo tëggoon combat. Ñu jugee foofu dem Fass. Fekk Gris Bordeaux reñe ba toog. Eumeu Sène ñëw dëkk ko, Gris toog fi mu toog. Xaarim Samb moo jël micro bi. Ne Gris da nga war a jóg bëri ak Eumeu Sène parce que boppatu Baboy la jógee, moo fa reñe, fii yaa fi reñe. Nga war a jóg. Gris jóg, waa Fass yi yóoxu, mu daw écarté tànk yi taxaw. Combat bi loolu moo ko indi.
Foofu na la ko Eumeu Sène daane?
Mbot, ñaari da ko mbot.
Ñaari
da ko mbot ba toog ci dënn.
Mu ñëw
arène. Xam nga Gris sonkat la, day ñëw jël tànk am, day teg tànkam. Gris da ciy jël.
Da koy saxal.
Da koy fóobanti, da koy fóobanti rek dem.
Est-ce que mais Eumeu Sène xanaa jinne làmb la?
Non, da ko foowee. Xam nga nga am ay li ma la wax rek. Pikine ay ndaanaan la fi nekk.
Waaw, léegi xaaral tuuti, ñu des Iba Mar Diop bi la Gris Bordeaux di daan. Jël ba bett na leen de.
Non, bett na ma, bett na ma trop sax nag. Bett na ma trop parce que li tax loolu gën a yomb ci Gris Bordeaux. Iba, mooy li ma lay wax nii rek. Eumeu Sène daf ne woon balaa muy daan Gris Bordeaux Iba Mar, da koy corriger ba pare, da koy duma ba pare soog a daan.
Est-ce que
Moo indi bagaaram boobu mu sigi taxaw.
Dëgg la.
Parce.
Que ni kii maa ko dàq bëre. Daan naa ko ñaari yoon moo ko tax.
Waaw.
Seen biir ko ñam. Ñu tëgguñu arène, balaa ma koy daan dama koy duma ba pare doo ko daan. Seen deuxième combat.
Waaw.
Bagaar bu metti bi ci nekk bi ci am. Looloo ko indi. Parce que Eumeu Sène dafa gëmoon ni da koy duma.
Règlement de compte la woon.
Règlement de compte la woon.
Mais Gris Bordeaux ak Eumeu Sène daaw ñoo laale de.
Daaw ñoon laale.
La moo waraloon loolu? Rivalité boobu dafa magoon.
Rivalité Fass Pikine bi bokk na ci.
Bokk na si.
Ba pare ñoom ñaar tamit ñu tolloo dayoo.
Dayoo, waaw.
Jamono boobu dañoo tolloo woon dayoo. Tolloo boo xoolee seen gabarit yi. Waaw.
Ngeen jóge foofu daan si lay dog nga xam ne moo leen loon large leen, ngeen nekk xale bu ndaw daan ko Iba Mar Diop stade ba 2005.
Waaw, loolu tamit.
Loolu ma daf maa yéem ba léegi de, si lay dog sama copain moo ngi États-Unis, maa ngi lay nuyu si lay.
Loolu maa ngi koy fàttaliku bu baax. Su lay dog tamit. Parce que te Iba naa la wax benn affaire bi ko Eumeu Sène di jël.
Waaw.
Ay ndaanaanu Pikine fii dañ koo bañ.
Dañ ko ku mel ni kan?
Baboy da ko bañoon a jël, Ndiaga Diop da ko bañoon a jël.
Ñoom ñëpp dañu bañoon laal si lay dog.
Waaw, avance bi foofu la njëkkee, si gars yi la njëkkee.
Dafa njëkkee si Baboy, Baboy ne laaluma.
Jël bëriwul.
Ndiaga Diop ne laaluma. Mu ñëw si Eumeu Sène ne andi leen.
Seen nañ ma jox.
Eumeu Sène nekk lu ndaw si kanamu si lay dog.
Eumeu Sène su lay topp simbeeku nañu ma Alaaji Mansour Mbaye.
Waaw.
Mu ne lii du combat.
Lii du combat.
Lii tolloowul.
Ay dafa xamul.
Waaw. Mais boobu am na reporter bu nekkoon.
Baadu Umar Dia.
Umar du Umar Dia, Umar Dia teew karaw gi xawoon bari nii tuuti.
Umar Dia la.
Umar Dia la.
Waaw.
Mu ne ko Eumeu Sène ndaanaan la, bërekat la. Loolu la wax ak Mansour, Alaaji Mansour.
Ndeysaan Umar Dia, ñoo ngi lay nuyu la doyen.
Alaaji Mansour Mbaye. Ci benn côté xol bi day sot. Si Eumeu Sène.
Si Eumeu Sène.
Waaw, parce que deret bi la.
Deret bi la.
Deret bi la. Te boobu am na ñimantal ci Eumeu Sène, ñimantal boo xamante ne nii. Mais Iba, combat boobu da nga koy indiwaat Eumeu Sène su lay topp nga xool. Jël bi Eumeu Sène daan su lay topp. Jël bi mu daan Bombardier bërki dem, seen différence bariwul.
Bëriwul. Mooy mbër ma. Dëgg la. Mais mi ngeen jóge foofu rek Xaadim Njaay yàq seen yoon nag.
Waaw, Xaadim Njaay mooy li ma lay wax nii rek, Xaadim Njaay dafa tricher rek bi muy yàq suñu combat bi, dafa tricher.
Dafa tricher.
Tricher. Xaadim Njaay ay weyam la dugal ci bëtu Eumeu Sène. Eumeu Sène toile bi ci kaw bët bi nii moo dagg.
Moo dagg, oh.
Looloo taxoon bu projecteur yi tàkkee nii du mën a gis. Bu xoolee combat boobu médecin bi mu koy tàllal loxoom nii, même Tyson mi ngi ciy intervenir.
Waaw.
Naan ko ndax yaa ngi gis.
Maa ngi gis.
Bi mu nee gisul bu baax rek ci la Tyson ne non non, du bëri.
Mais nit ñi dañu yaakaar suuf dugg si bët.
Du suuf.
Du suuf.
Daf ko cabax.
Daf ko cabax.
Parce que Eumeu Sène day ñëw, Xaadim def nii loxo yi. Wee bi moo laal toile bët bi, toile bët bi moo dagg.
Oh là.
Ba pare gis nga li ci gën a garaaw mooy dañu dem ci médecin bi mu koy xool, mu jël coton di fomp bët bi.
Oh, dafay des.
Daf fay des, affaire bi dafa gën a gën a gën a gën a yokku nag.
Dafa gën a yokk.
Pour te dire combat boobu dañu pare. Eumeu Sène dem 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 dal. Ñu xool, mais mënoon na gën a garaaw sax.
Moom la gën a garaaw.
Mënoon na gën a garaaw.
Mais ngeen jóge foofu seen làmb metti, mënatu leen am combat.
Waaw.
Ngeen affaire dëgër. Déglu ma rek, seen affaire dëgër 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 ba benn booy buy jóge géej waaye ne ñëw génne xaaram dinaa génne grand bi si saako yi.
Non.
Muy Balla Gaye 2.
Tey Iba foofu moom, foofu tamit dinaa ci sawar a wax.
Waxal.
Parce que
booy ba moo leen génne saako yi, waaw wala déet?
Non, génnewuñu ci saako Xam nga la moo tax, xam nga la moo tax man la génnewuñu ci saako yi?
Non, booy bi moo leen génne saako yi, da ngeen jóge si Xaadim Njaay. Lu tax génnewu leen saako yi?
Parce que bi muy jël combat bi, jàppul woon ni day daanu.
Waaw. Balla Gaye 2 jàppul woon ne day daanu.
Jàppul woon ni day daanu. Bi muy jël combat bi, xamul Eumeu Sène.
Mais combat bi xam nga dafa waroon am février.
Waaw.
Far ngeen am benn góom.
Waaw.
Si pooj la xam nga fàtte naa fan la am ngeen benn taab. Taab ngeen am benn taab. Taab boobu moo renvoyé combat bi.
Moo renvoyé combat bi. Loolu yàgg na ci làmb yi ba.
Waaw, kon xam nga fekkee naa.
Waaw.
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 Donc ma ne la booy bi moo leen génnee si saako yi.
Non, génne wuñu ci saako yi sax.
Waaw, waxal, demal.
Xam nga tey dama lay wax rek. Iba. Gis nga Eumeu Sène période bi mu toog bëriwul.
Waaw.
Ñi fi nekkoon xam ko mu tolloog ñoom niveau war a bëree ñoom.
Waaw.
Nanguwuñ ko woon jël.
Balla ne jox leen ma ko.
Balla bi muy jël Eumeu Sène xamul Eumeu Sène.
Xamul Eumeu Sène.
Xam nga.
Eumeu Sène xamoon na Balla.
Non, xam nañ ko bu baax. Xam nañ ko. Eumeu Sène bëreel na Balla Gaye bëreel na Eumeu Sène quatrième combat.
Balla Gaye 1.
Balla, non, Balla Gaye 2.
Ah.
Eumeu Sène su lay topp.
Waaw, moo bëre quatrième combat.
Moo bëree quatrième combat bi.
Dëgg la. Du moo Papa Sow.
Xamatuma moo kan la.
Moo Papa Sow la.
Seetaan nañ ko.
Waaw.
Xam nga lenn am na si may na mayoon na ko doole. Mooy turu papaam.
Waaw.
Doomu Double Less la. Bu nekkee petit combat sax dañ koy bàyyi xel. Ñu ngi ko doon xool.
Waaw. Dëgg la.
2 ans avant Eumeu Sène Balla Gaye di taxaw.
Waaw.
2 ans avant muy taxaw.
Waaw.
Eumeu Sène nee na ñaari soose yi. Muy Balla Gaye ak Lac de Guiers.
Waaw.
Ñii man maa leen di defal affaire.
2 ans avant.
2 ans wax na ko, ñaari at combat bi doo ko taxaw.
Dëgg la, parce que atin bu mu koy wax jamono jooju fekk Balla Gaye ravagé na Pikine. Daan na ñoom Tyson Junior, daan na ñoom Bac Seras, daan na Coly Faye, daan na, daan na, daan na.
Ay.
Eumeu Sène dem lëlu, kenn gisatu ko bu mu jógee si.
Boobu mooy li ma lay wax rek.
Waaw.
Boobu am mi ngi koy seetaan.
Mu ngay seetaan.
Moom xamul Eumeu Sène.
Léegi ñu dugg ci biir combat bi 2009.
Waaw.
Ca xabal ba si suuf. Nu mu demee?
Bëre.
Bëre.
Technique.
Technique.
Xam nga làmb jooju kenn du ko wax waxu mystique.
Amul, amu ci.
Mais xam-xam moo fa am ak doole.
Ak doole. Nettali ñu suuf nan la demee, man fàtte naa combat bi.
Waa làmb ja, xam nga. Xam nga li may wax rek. Eumeu Sène ndaanaan la. Ndaanaan la.
Arbitre sifflé.
Arbitre sifflé. Dañu léewtoo dem latéral. Eumeu Sène cokkaas ko. Balla jóg riposté. Am def deux pas en arrière. Jam ko. Mu daw di ñëw di fayu si waat. Am daw sol ko. Daf ko sol, génne pied droit, xaw ko mbiij mel ni ku koy mbot. Mu résister. Mu daf ko daan.
Say.
Loolu xam-xam la.
Mu nekk jël bu rëy.
Mu nekk jël bu rëy. Te ba mu jugee ci saa si. Bi comme journaliste yi bi ngeen laajee turandoom.
Ba non, avant muy jóg gis nañu ba Eumeu Sène xërtal ko mel ni lu koy loolu la.
Boobu damay wan ni du ma sa morom rek, xale nga.
Ah, loolu la ko wax.
Ah, boobu damay wan ni du ma sa morom rek.
Xale bi màggagul pour daan ma.
Boobu non, du xale sax.
Waaw, du xale.
Moromam lañu Eumeu Sène ak Balla. Eumeu Sène magul Balla Gaye, magul Balla Gaye, magul Lac de Guiers. Iba, yow loolu war nga ci xam dara. Yow Eumeu Sène, man ñaari magam maa leen mag.
Naa loolu dëgg la.
Eumeu Sène du mag.
Ngeen jóge foofu nag, victoire boobu moo leen andiwaat, waaw wala déet?
Waaw, bokk na ci li ñu indiwaat.
Indiwaat.
Parce que ndaanaanu Balla Gaye, man dama koy wax chaque jour. Mën bëre kenn du ko werante.
Waaw.
Ñun ay sportif lañu. Xam nañu làmb, xam nañu bëre. Ay technicien lañu. Ndaanaan bu nekkee ci doomu aadama, loolu ku soxor rek moo koy bañ.
Dëgg la.
Balla Gaye bërekat la, ndaanaan la. Ku mën bés la. Mais xam nga kenn du bàyyi pay ne deux secondes.
2 secondes. Booy bi jóge foofu, mun nañ ko tuddee booy Balla, ngeen daan ko 2009.
Waaw.
Balla defaruwaat, ngeen jël seen yoon, mu jël seen yoon, mais Balla njëkk leen jël titre roi des arènes 2012, yéen ngeen nekk si ginnaaw.
Foofu moom dinaa ci sawar a wax tamit. Njëkk a jël titre roi des arènes bi. Suñu borom lu mu dogal la. Lu mu tudd la. Mais man dama naan sababu lu Yékini daf cee bokk.
Sababu lu Yékini.
Yékini.
Lu tax?
Parce que Yékini dafa teggi Eumeu Sène, yaakaar ni day nooyee ci Balla Gaye.
Dafa teggi Eumeu Sène.
Lu leer laa lay wax. Yékini benn mbër moo ko fi fekk ci biir làmb ji jamono jooju dëkk ko ne ko kaa ñu bëre, muy Eumeu Sène.
Muy Eumeu Sène fii la ñu fekk.
Waaw. Combat am ak Eumeu Sène dafa taxawoon top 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 war a taxaw. Xam nga Bombardier dafa wax.
Waaw.
Mu feeñ. Mu ne ñetti booy yi fi yi teg tànk Dakar. Yékini ci loolu la doon dem, mais waxu ko woon. Daf doon jël Balla Gaye, bu paree jël Eumeu Sène, bu paree te xool ko keneen ko ci teg. Dafa yaakaaroon ne day yombee ci Balla Gaye. Looloo tax mu njëkk a bëre Balla Gaye.
Waaw, Balla Gaye jël titre roi des arènes, xam naa mu metti leen. Waaw.
Metti wuñu.
Ah, métti wu leen.
Metti wuñu.
Ah, seen rival la de.
Iba. Metti wuñu, ay sportif lañu.
Ay sportif ngeen.
Te Balla Gaye jël titre roi des arènes boobu yéene woon nañ ko.
Waaw.
Xale la bu nekk ci làmb def carrière. Dañuy am nañu yéene boobu moom mu jël ko.
Dëgg la.
Parce que boobu Yékini moo ko mag. Tey na roi des arènes bi ay ati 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 at, Balla Gaye bu ko jëlee. Loolu fierté la.
Fierté la.
Fierté la.
Balla Gaye dafa tour.
Ba pare nekkoon na loo xamante ne lu ubbi làmb
lu ubbi làmb la. Balla dafa tour daan Tapha Tine, teg perte roi des arènes bi si 2014, mu ne il faut ma suqalikuwaat, damay dem 2015 daje jeeg ak Eumeu Sène.
Xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waxal ma dégg, Habib.
Bi mu jëlee roi des arènes bi.
Waaw.
Su doon li mu doon wax mi ngi ci moom.
Waaw.
Bi mu jëlee roi des arènes bi rek day tegaat couronne rek maak Eumeu Sène.
Maak Eumeu Sène.
Loolu la Eumeu Sène defal Modou Lo. Mais xam nga loolu gëm-gëm moo koy def.
Gëm-gëm la. Mais mu wiiri ñëwaat.
Mu wiiri ñëwaat.
2015.
Ñun bi ñu koy jëlaat fekk na mu perte couronne.
Waaw, fekk na mu perte ko 2015, fekk na mu perte ko.
Xam nga boobu ñun
ñu tuddee drapeau bi Lamine Diack, Youssou Ndour.
Mënoon nañu bañ a bëreeg moom boobu. Mënoon nañu bañ a bëreeg moom boobu.
Waaw.
Mais làmb la, sport la.
Lamb.
Te leer nañu ne kii ñun ñoo ko mën.
Yéen a ko mën.
Eumeu Sène a ko mën fu ñu jëlee.
Mais combat boobu est-ce que du mystique nag moo ko daan deuxième bi? Deux premier bi bëri la, mais deuxième bi est-ce que du mystique?
Waaw, mais deuxième bi yow, deuxième bi bëre moo fa am, Iba.
Bëre, waxal ma dégg.
Iba, combat boobu comme ni ma la ko waxee rek.
Ah. Mais dugg nga fu nekk si àll bi nag combat boobu.
Waaw, mais Balla Gaye fu ne la dem. Ñi xam nga ñun Balla Gaye yegg si na làmb ji te ñu takkaguñu ngemb sax.
Ngeen dem si benn sëriñ mu ne da ngeen di war Balla Gaye.
Non, loolu waxin la rek.
Non, du waxin, da ngeen si amoon lu leer ne da ngeen koy war.
Loolu Balla Gaye day
Mais balaa ngaa dem combat bi wax nañ ne da ngay war Balla.
non, mais Balla Gaye la ñu waxoon da ngay war Eumeu Sène.
Balla Gaye lañ ko waxoon.
Lañ ko waxoon. Balla Gaye moom nee nañ ko kii day dee, da dee na ba pare. Balla Gaye ñëw na ba ci biir làmb ja di yërlu nii nag ndax Eumeu Sène a ngi fonctionné wu fonctionné wu. Lu leer laa lay wax ni.
Déedéet kay.
Waaw.
Yéen lan lañ leen wax si combat boobu?
Non, làmb jooju xam nga dafa làmb jooju dafa garaaw, Iba.
Dafa garaaw.
Parce que premier combat bi Balla Gaye dañ ko daan.
Waaw.
Mu ne damaa xuloog sama papa moo tax. Sama papa jàppul si combat.
Waaw.
Deuxième combat bi mu ñëw. Papaam ak turandoom ak ay bàjjanam ak ay nijaay ak ay nijaayam Thierno Gueye ñëpp ñëw.
Thierno Gueye ak ñëpp. Thierno Gueye sama copain.
Thierno maa ngi koy nuyu de passage.
Thierno ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñëpp ñëw.
Ah.
Eumeu Sène daanaat.
Ah.
Te Iba, boo xoolee Balla Gaye moo nekk kase mbot.
Waaw.
Boo xoolee seen ñaari face à face yi ñu mujjee def.
Waaw.
Face à face bi ñu mujjee def sax. Boobu xam nga ku nekk sa kër nga ko defee.
Waaw. Waaw.
Mais dañuy wax bay jeexal. Eumeu Sène ne ko yow sax dama lay mbot. Dañoo taxalikoo rek Balla Gaye déclenché mbot.
Waaw.
Mbot bu ñorul la déclenché.
Bopp bu ñorul.
Mais Balla Gaye lan moo ko sóoruxuloo, Iba? Lu tax mu suru? Technique la.
Technique la.
Eumeu Sène loxoom la bi mu sol Balla Gaye moom la teg ci ndong li bës ko.
Waaw.
Bu sa loos sidiwul da ngay dëpp.
Dangay dëgg.
Balla loolu ko suruxal.
Loolu ko suruxal.
Eumeu Sène roccee ku war ko nomb.
Ngeen nekk ci kawam di dóor rek.
Waaye
Xanaa ngeen ko bëggoon rey.
non, moom ku dee ba pare ne deewoo duñ la dogal.
Ah. Ah, ngeen dogale ko. Ngeen dóor ko 2-0.
Waaw, ñu dóor ko 2-0.
Waaw.
Ñu dóor ko 2-0, mu nekk combat bu ñu neex nag.
Waaw.
Waaw, combat bu ñu neex. Waaw.
Dëgg la. Après ngeen jóge foofu daan Lac 2.
Waaw.
Ensuite yéen ak diggante Modou Lo moom da leen nendu jàpp leen dóor leen 2-0 yu gaaw.
Non, Modou Lo
Benn bi moom tuuti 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 ñu fare tuuti ñu def leen néew ci stade bi.
non, du kii sax, du nennu sax, Modou Lo du nennu.
Modou Lo lan la?
Parce que xam nga maa la koy wax si départ bi ne la écurie Parcelles ci Pikine la sosoo.
Waaw. Ah.
Soo seetloo Modou Lo, Lac de Guiers bëri nañu, waa Guédiawaye yëpp wàcc ñëw ci Lac de Guiers.
Waaw.
Eumeu Sène ñëw làmb ja gis Modou Lo ne cundum, mu ñëw ci moom taxaw wax ak moom doole. Eumeu Sène musul sóor ci carrière am ne dina bëri ak Modou Lo. Parce que daf ko lu mu sóoroon la comme du bëreeg Zos, du bëreeg Moussa Dioum, ci catégorie boobu la ko dugaloon.
Waaw.
Ay booyam ay la ko jàppee woon.
Ay rakkam la ko jàppee. Après moom booy bi moom jàppewul loolu.
Waaw.
Foowee leen 2014 tegal leen 16.
Non, non, 2014.
16 bi 16 bi ba léegi moo ngi dem ba jóg toog taxaw.
Mais nag Iba, 2014 Modou Lo foye wuñu.
Ah. Ah, foowewu leen.
Eumeu Sène a bëre, moo attaqué, moo xeex, moo bëre, te ngoram moo ko tax a def loolu.
Moo bëre dëgg la. Aha. Moo
Mais su nekkoon keneen, man du ma dugg si biir làmb xam ne tey jekku ma mu mën ko.
ah.
Eumeu Sène bi muy daanu boobu temps bi des ay 3 minutes moo ci des.
Mënoon na niir.
Mënoon na nit.
Xam naa loolu. Mu seddoon Eumeu Sène ragal sedd.
Du ragal.
Ah.
Xam nga mooy li ma lay wax, làmb moom yi mu àndal. Te li ñuy wax rek, buñ la joxee avance jox sa morom avance, da ngay uti comme moom rek.
Waaw. Waaw.
Waaw, mais du tee da ngay uti, mais noo def bés bu ne dina am ko ci jekk.
Mais ñi tegal ko 16 jël débutant.
Waaw, yow xam nga ne ñi seetaan Eumeu Sène xam Eumeu Sène, seetaan ko mbapat, seetaan arenam, ay combat arenam ba ci làmb jooju.
Waaw. Waaw. Ah.
Combat boobu lenn rek moo ma si metti mooy Birahim Ndiaye bi ci wax. Wax yi mu ci wax moom loolu daf ma mës a metti ba te ba ilaa yow mi nii daf may metti.
Ah. Da lay metti ndax ni mu ko analyser.
Waaw. Non, ni mu ko analysé, xam nga yow mënoo dem fee seetlu sa làmb ñu ne la kii lay daan, nga ñëw toog ci télé bi di wax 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 mel ni yow ku musul takk ngemb wala doo technicien.
Waaw. Dëgg la.
Birahim Ndiaye entraîneur la, bëre mbër la,
Waaw. Waaw.
nekk entraîneur, nekk technicien, yor école.
Waaw.
Am na yoo xamante ne nii du waaw, du cëram.
Du cëram. Dëgg la. Mi.
Modou Lo kenn du ko yëkkati, boo ko téyee fii doo ko def lii, doo ko def lii. Nu ko Balla Gaye def? Kii mënoo ko def lii, kii mënoo ko def lii, loolu amul ci làmb.
Ci làmb.
Amul ci bëri. Bëri dafa technique.
Dafa technique.
Clé boo gis am na contre clé. Eumeu Sène mu ne ciix tànk Modou Lo. Te combat boobu gis nga état bi mu ci am. Bu siggiwul rek am na lu tax.
Dëgg la. Mi ngi
Man entraîneur laa boo xamante ne nii. Damay dund sport bi. Damay dund technique, mais damay dund mystique bi, dama ko dund.
Xam naa loolu.
Parce que damaa gëm ni lu am la ci làmb.
Waaw, da ngaa gëm mystique.
Dama ko gëm.
Gëm.
Parce que Iba lu am la.
Lu am la.
Iba entraînel ba toll ni bâtiment bi.
Waaw.
Demal làmb ja te amoo ñaar. Di nga weddi sa yaay ak sa baay.
Dëgg la.
Iba mbër jàpp nañ ko fi mu dem ba doonul sentir nekkatul góor.
Jàpp nañ fi mbër.
Mbër mu dem ba sentir yëg ni nekkatul góor.
Allahu akbar.
Loolu am na.
Si làmb ji.
Ci làmb ji. Ay magum jëmm laa lay wax, magum jëmm.
Ah.
Loolu am na, lu am la. Te man dama ko gëm.
Danga ko gëm.
Man waxuma la ay gëmantu yii de, man samay mbër sax maa leen di utali gàllaaj. Man samay mbër. Maa xaaruma seen waa kër. Xaaruma seen papa, xaaruma seen yaay. Man maa leen di utali. Seen waa kër ñoom lu ñu indi ñoo xam.
Kon yow sa yow booy jël mystique, mystique mooy jiitu lépp.
Non, du jiitu. Iba ku ñëw sama saal xam ne musique du jiitu.
Ah.
Iba man dama doon yeewu 4 heures du matin.
Waaw.
Gis nga 4 heures moins 5. Dina fekk ma génn sama kër.
Waaw.
Samay mbër maa leen di woo téléphone. 4 heures moins le quart ku ci ne dinaa la wax allo kar kar, dañuy jóg. Ñu daje départ.
Départ.
Dem géej. Fa la ñuy nekk ba 7 heures 30 wala 8 heures dañuy dugg si waat.
Dëgg la. Mais daal mystique da nga ko gëm.
Bu ñu ñëwee 11 heures. Dinaa ci jël benn catégorie boo benn nombre boo xamante ne dañuy dem salle musculation. Parce que mënuma yóbbandoo ñëpp salle musculation.
Ñëpp, waaw.
Damay nekk ak ñoom 11 heures ba midi wala midi 30. Salle musculation.
Dëgg la.
Suñu ñibbisee samay doom laa leen def.
Dëgg la.
Ñibbisee dañuy dem xam sangu tëdd.
Tëdd.
Wala ñu sangu añ tëdd. 4 heures damay dugg salle. Iba 4 heures 30 damay contact ba 19 heures. Sama salle amul ay yii, amul musculation.
Amul.
Boo fa duggee nii daw échauffé wu benn 20 minutes, 25 minutes. Takk ngem.
Takk ngeen. Léegi nga jóge si Modou Lo, nga defaruwaat 2019 yor couronne roi des arènes, nga ñëw rek taajal ko booy bi, ne ko booy bi kaay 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 lekk.
Du taajal.
Waa Pikine mere leen si lool. Est-ce que xam nga ne waa Pikine mere nañ leen si lool? Lu tax ngeen ngeen jóge si victoire, Modou Lo jóge si défaite contre Balla Gaye 2, ngeen nekk am couronne baa ngi ni kaay ñu sexal la ko.
Waaw, mais xam nga ku nekk ak C'est que ama li may wax rek.
Loolu lu ko waraloon, lu ko andi?
Combat boobu Eumeu Sène bëri jiwul woon couronne. Revanche am la doon bëri ji.
Faj mer.
Du faj mer de.
Ah.
Xam nga du faj mer Iba.
Ak xaalis?
Yooyu day am, non pas xaalis.
Ah non, fay nañ leen si cachet bu rëy.
Mais xaalis bi taxul Iba.
Ah.
Xaalis bi taxul. Xaalis bi couronne bee ko ëpp doole.
Waaw, moo ko ëpp doole foofu moom.
Couronne bee ko ëpp doole.
Waaw.
Te Iba, Eumeu Sène du ci roi des arènes la ñemee couronne. Jël na médaille d'or ni médaille d'or équipe nationale. Wékkoon na médaille d'or am ñibbisi.
Dugg daaru.
Dugg daaru.
Di daagu.
Billaahi wallaahi.
Fekk na ma fa.
Waaw.
Mu sol lu jaune.
Barki rasulullah.
Blouson bu jaune.
Xëy di waaw. Loolu Pape Diop Mbër mën na la ci wax dara.
Waaw, dëgg la. Après ngeen jël Modou Lo, Modou Lo tuuti mu wàcce wàccee leen foofu Léopold Senghor.
xam nga Mais xam nga Waa jël Modou Lo boobu. Combat revanche la woon. Te revanche boobu lu Eumeu Sène amee loon Pikine la. Mu bëgg ko arrangé pour ko. Ñu préparé ko mu am yu bëri yu si xew nag. Yu bëri yu ci xew. Am na yoo xamante ne nii doo ko mën a wax ci presse bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais dafa am yu bëree bëri yu si xew.
Da si xew.
Waaw.
Mais daanu ñu kawate mu am Eumeu Sène si biir géew boobu.
Ñu kaaw Eumeu Sène ci biir géew bi tamit.
Tiitoon
Loolu tamit xam nga ne mooy li ma lay wax nii rek. Ku xam làmb, topp làmb, topp Eumeu Sène. Coup bi ko kaaw. Kenn mënu la ni fii la dal.
Kenn mënu la wax.
Kenn mënu la wax coup bi fii la dal. Eumeu Sène dañ ko kaaw ñu ne da doon bëgg a dee. Eumeu Sène bi mu jógee moo doon wax ñi mu àndal ñëw leen ñu ñibbi. Ci biir géew. Moom dafa jógee rek Pape ñëw tiim ko mu ne ko lan la damaa daan. Pape ne ko waaw. Mu jóg. Bi mu jógee ñi ngi àndaloon genn wàll yëpp dañ doon jooy, mu ne leen leen ñu ñibbi, ñëw leen ñu dem.
Ndeysaan. Mystique ko daan.
Mu wér a wér.
Mais avant comment wax nañ leen.
Bon.
Am na ku la ko junj.
Am na, am nañ ci ay junj.
Waaw.
Am nañ ci ay junj.
Waaw.
Iba naa la wax lu garaaw ci Eumeu Sène.
Waaw.
Ay làmbam da koy gisal ko. Buy daanu sax dafay xam.
Du nangu sama làmb. Loolu la ko déggoo ma am, dafay am yoo xamante ne suñu borom moo koy def ci doomu aadama.
Moo koy def sa dëgg la.
Waaw, da koy yëg.
Da koy yëg.
Waaw. Gis nga kër gi. Yemoon nañ fi combat man bi ñuy ànd dëgg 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 dëgg. Midi. Dama dañ koy defaral añam mu añ. Day añ, boo añee dama koy tëj si néeg bi, dama tëdd. Parce que xam naa ne su jógee daf may wax combat bi mu
Waaw.
Même bu nelaw bu tëddee nii gëmul 30 minutes bu jógee da la wax làmb ji dem. Waaw. Loolu dafa mës a nekk ci moom.
Ndeysaan. Moom sa nekk si moom. Après défaite boobu moom metti, perte couronne bi, waa Pikine mere leen.
Waaw, défaite boobu metti na. Metti na. Man du perte couronne bi moo ma metti woon.
Défaite bi
Mais façon bi Eumeu Sène daanoo moo ma metti woon.
moo la metti.
Parce que champion dafa am.
Niñ koy daane.
Waaw, dafa am noo xamante ne nii waaw. Waroo ko daanoo.
Pour ngeen jógaat yombul.
Ah.
Pour ngeen jógaat yombul, nga dugg fu ne xam naa.
Waaw, non, du yomb, du yomb, du yomb, parce que mooy li ma lay wax rek, suñu combat ak Modou Lo dafa am yu si laxasu, yu si laxasu yu bari bari bari. Premier combat bi, deuxième combat bi.
Dëgg la.
Xam nga du wax pour saltel victoire jàmm. Parce que loolu tam mënu ko saltel parce que lamb ak loolu ñoo ànd.
Mais moo leen mën quoi.
Yàlla xam na ni mënuñu.
Eumeu Sène Modou Lo mënu leen.
Billaahi wallaahi mënuñu. Te damay ñaan suñu borom. Bu ñu paree ci Balla Gaye nag ma seen Modou Lo taxaw.
Eumeu Sène Modou Lo.
Loolu moom man maa la ko wax.
Kon ba léegi bàyyiwu leen booy bi.
Bari non, du bàyyi. Du question bàyyi sax. Mais Modou Lo daf ñu ameel bor rek.
Kon entre Balla Gaye 2, Modou Lo, Eumeu Sène, ku fa dàq bëre, ku fa mën?
Entre Eumeu Non, c'est que soo ko jëlee ci ñoom ñaar rek.
Balla Gaye 2, Eumeu Sène, Modou Lo.
Ci ñoom ñett dañ koy partagé.
Ñoom ñett. Waaw.
Mais dafa am fu leen làmb partagé.
Mooy Bombardier.
Mooy Bombardier.
Ndeysaan. Nga daan ko ñaari yoon.
Waaw.
Moom mu daan Balla ñaari yoon.
Bombardier Mu daw daan Balla Gaye ñaari yoon, daan Modou Lo benn yoon ba damm faaram.
Daan ba Modou Lo benn yoon. Ba dama faaram.
Waaw.
C'est Yàlla. Mais da ngeen dajeeg Lac de Guiers 2, moom mu mel ni guy taxaw, mënu leen si moom dara.
Lac de Guiers ñun daan nañ ko nag.
Ah.
Lac de Guiers suñu premier combat dañ ko duma ba mu lafañ.
Waaw.
Photo yaa ngi fi. Ñu ñëw deuxième combat. Pour te dire que ne Eumeu Sène cerveau la.
Waaw.
Deuxième combat bi dafa dem France.
Waaw.
Am ay vidéo entraîné boxe. Lac de Guiers di ko xool.
Waaw.
Gis lépp. Ñëw ne Eumeu Sène day xeex si. Te indi woon na ko sax xeex si bi. Ñëwoon na pour xeex si.
Dëgg la.
Mais ci biir combat bi liir na ni waa ji dafa tëj xeex bi. Mu dem jëli ko, dëj ko.
Dëgg. Après ngeen daan Bombardier, suqalikuwaat, ñëwaat au premier plan.
Waaw.
Ngeen war a jëm juillet, mais entre temps xanaa di ngeen si am combat wala pare ngeen si?
Bëgg nañ ko de. Bëggoon nañ ko trop trop sax.
Waaw.
Waaw, bëggoon nañu parce que amoon nañu yaakaar ne dinañ am Tapha Tine wala Gouye Gui.
Waaw.
Waaw, bëggoon nañ ko. Surtout suñu combat ak Tapha Tine sax dafa waroon a taxaw parce que loolu combat jànq la, combat bu mosul am la.
Dëgg.
Comme mais Gaston moo taxawal combat Tapha Tine Bombardier. Mais Tapha Tine Eumeu Sène moo ëppoon safara Pikine.
Moo pën solo, moo pën safara, dëgg la dëgg. Kontaan nañu Habib.
Waaw, Iba, ñoo far, ñoo far.
Ana Koña?
Koña mi États-Unis.
Bàyyi na làmb ji.
Waaw, nee na bàyyiwul nag.
Ah.
Nee na bàyyiwul, dafa dem.
Mais booy raw nañ ko de.
Waaw, mais waaw, booy raw nañ ko, mais xam nga rek, xam nga li ñuy wax,
Booy raw nañ ko de. Ah.
naka la ko olof di waxee sax. Am na loo xamante ne day nekk ci yow quoi. Day nekk Koña dafa am loo xam ne ci moom la ne. Ci moom la ne. Ñu koy ñaanal fi mu nekk Yàlla defal ko fa jàmm ba mu dellu seeg jàmm. Dafa am soxna, yor fa ay doomam te buggul ñëw, du mën a delluwaat ci njaboot gi. Loolu moo ko fa téye.
Dëgg la.
Waaw, mais nee na bàyyiwul, su amee su këyit gi sottee rek day ñëw.
Day ñëw.
Incha allah, waaw.
Koña, ñu ngi lay nuyu, le grand champion.
Waaw.
Waroon am place ci làmb ji dem.
Même Aziz Naar.
Ah, Aziz ndeysaan.
Moom mi ngi Espagne di def kickboxing ak MMA. Moom it mi ngi waaj dellu si pour bëri si, waaw.
Waaye bëri si.
Pour bëri si, waaw.
Dëgg la. Habib, kontaan nañu.
Iba, ñoo far, ñoo far, ñoo far.
Kontaan nañu bu baax.
Kontaan naa bu baax a baax.
Vraiment li ñuy wax tey si Baboy Eumeu Sène Pikine.
Waaw.
Tey képp ku bëgg Eumeu Sène wala bëgg làmb da nga am lu mu si jëlee.
Dëgg la, dëgg la.
Balla Gaye, yéen a ngi xaar 3-0 bi.
Waaw, bu baax sax, bu baax a baax. Bu baax a baax.
3-0 bi.
Ba pare di ñaanal suñu doom, suñu frère Boy Niang, Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Boy Niang.
Di ñaanal Ama tamit, combat am ak Gris Bordeaux, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Booy ndaw yëpp, booy yëpp, ñëpp. Ko ku fi am combat Yàlla na ci suñu borom defal ndam bu raw sa njot. Waaw, loolu moom dañ leen koy ñaanal. Parce que muy man ak Eumeu Sène ak grand yi fii yëpp, loolu lañu desal ci booy ñu am combat, ñu accompagner leen, jàppale leen, ñaanal leen. Waaw.
Dëgg la.
Mais ma leen di conseiller lenn rek, ñu am bopp bañ a am grandeur di déglu seen mag yi.
Loolu dama koy wax mbëri ndaw yi. Parce que ñu ci bëri ñu ci yàqule rek, ñàkk am grandeur moo tax. Waaw, nit ki da ngay suufeel sa bopp, di déglu ñi la mag, ñi la jiitu ci bagage, da nga leen di déglu. Après bu ñu waxee ba pare, nga xool li baax nga jël, li baaxul nga teg fële. Loolu lu am solo.
D'accord, jërëjëf Habib.
Jaajëf.
Ñu joxante rendez-vous avant combat Balla Eumeu Sène.
Incha Allah.
Incha Allah si Balla Gaye 2 Boy Niang.
Waaw.
Ah, Ama Baldé Gris Bordeaux. Waaw, jërëjëf.
D'accord.
Jërëjëf Habib.
Jaajëf, jaajëf.
Gars yi, kii laa leen andiloon tey, yaakaar naa am ngeen si contentement bu rëy. Ñu ngeen di jox rendez-vous prochainement si beneen acteur de la lutte.